Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'Arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale b ku fa dem xam ni ndaanaane jur ndaanaan.
Iba Mar ba xool ko bi mu paree, dama ko xam nga yow dama ko sonal quoi, doo pousse. Mu ne ma père, plateau bi dinaa ci nekk ñëw toog. Kon loolu mu waxoon, loola la def. Xam nga lan moo ko may? Jom ak bëgg-bëgg, am volonté. Bëre bëri naag Lac de Guiers. Lac de Guiers mu résister Lac de Guiers, Lac de Guiers am victoire te gañewul. Mu bëri ak Modou Lo, risqué ak Modou Lo, ñu dem ba nit Siteu daan na Modou Lo, Modou Lo am victoire te daanu Siteu. Mu ñëw ak Balla Gaye, doole bi Siteu, doole bi Lac de Guiers indi woon ak doole bi Modou Lo indi woon, Balla Gaye indi woon tey ci làmb ji. Déedéet, Balla Gaye indiwul boobu doole. Boo xoolee ni Balla bëree, Balla daawul bëree nii, waaye dafa daje koo xamante ne nii moo ko mën, mu daan.
Lu tax Balla bëree nii tey?
Li tax Balla bëree nii, parce que Balla tey bëree nii la. Làmb moo mel ne bis nit da koy moom. Balla da daan moom bis, mais tey bis bi moomu ko. Boo xoolee démb, tegtalu làmb tey ji mooy làmbi démb ji. Boo xoolee làmb ji, ñu toog fii yëpp daan na. Démb noonu la demee woon. Ada Fass démb bi muy ñëw ci làmb ji 3 heures et quelque la def làmb daan. Siteu tey bi muy ñëw ci làmb ji même heure def làmb ba keroog muy bëre daan. Am na jom, am na fulla, bëre na, def na ci Balla Gaye coono boo xamante ni Balla Gaye daj na loo xam ne tey ci biir combat bi te mënu ko résister. Kon nga xam ne tey jii Balla, c'est pas son jour.
Ñu bëri dëggal gi di Siteu dëggal seen bopp da leen a
Non, Siteu yàgg naa dëggal boppam nag. Kaay leen ñu waxtaan, xëy na daawul daan. Pour mu daanoon Lac de Guiers, Lac de Guiers moom maa ngi lay yëgal leen moom daan ko yomb. Bu dee waxtaan wax dëgg la rek, Lac de Guiers daan ko yomb, waaye lan Lac de Guiers risqué résister, Balla Gaye mënu ko résister. Doole yemul, doole Balla Gaye ak bu tey jii ci bis bi yemul. Balla nag keroog ba muy daan Yékini nii la demee woon, ba muy nekk roi des arènes nii la demee woon. Ñi mu waroon a daan ñëpp, Balla daan na leen. Làmb garab la, ci kaw lay fekk. Siteu moome nan ko nangu, parce que li ngay seetlu, ñaari xale yi daan Balla Gaye bëri na nag, bëri na nu mag ñi te daanu ñu leen. Pourquoi ci Balla Gaye la booy yi mën a jaar, mais mënunoo jaar ci Modou Lo, mënunoo jaar ci Lac de Guiers, mënunoo jaar ci Eumeu Sène? Ba ma waxee grand contre petit, ndem si yàlla Gaston Mbengue dafa ni ma da nga bëgg a yàq sama laam. Ma ne ko tëgg ko day ne ban ko tëggee tamit, grand yi boo dee xool ñoo dominer petit yi, mais bu ñu yegsee ci Balla Gaye rek, petit yi ñooy jaar.
Luy waral loolu mooy xam naa force bi moo des, moo des. Te làmb nag, ah, jamono la de, jamono la de.
Père Bécaye, dañu toogoon pencum làmb, nga ne Siteu mi ma gis mi ngi ëpp doole grand yi. Loolu fan nga ko tegoon?
Non, parce que damaa gis ni Siteu bëre ak ni muy waajale bëre ak li muy bëre, nga xam ne kii dafa am volonté. Booy, dama ne la Siteu bi muy ñëw ci man la cax la. Ma ne kii bu ma fontoo, loolu laa ko doon. Booy, bu ma fontoo, mu ne ma père dinaa doon roi des arènes. Ma koy reetaan, mais tey jii wane na ni war na ko mën a doon. Parce que bu dul woon ak règlement, ñu ne Siteu daan na Modou Lo. Bu dul woon ak règlement, kon ñu ne Siteu daan na Modou Lo.
Combat clarification Modou Lo Siteu.
Man moom d'accord ma Modou Lo Siteu.
Loo gis?
Man li ma leen waxoon démb laay waxaat.
Muy?
Modou Lo Sa Thiès, Modou Lo Tapha Tine, Siteu Ada Fass. Waaw, man maa wax lii de. Siteu Ada Fass, maa ko wax.
Siteu Boy Niang.
Keneen ku xam làmb wax leneen, am nga ci droit. Te nag nan may bàyyi may wax, parce que man expert la. Am na ñoo xam ne xamuñu làmb. Démb bi ma waxee Modou na bëri ji ak Sa Thiès, am na ñuy critiquer, mais xamuñu Modou Lo. Xam nga boo da ngay faral nit te doo xam sañ-sañam, doo xam fan la toll, doo xam xarañam, doo xam daraam. Man ko tuddi woon xarañ, xam naa ne war naa mën a bëri ak Sa Thiès, te Sa Thiès daf cee toll. Ada Fass bu leen ko xeeb. Ada Fass Siteu ci arène bi, di ngeen gis làmb du ngeen mus a gis ci làmb.
Boy Niang fu muy taxaw?
Ah, Boy Niang du am na combat. Ana combat ak Reug Reug? Non, man mënuma cee wax, mënuma wax ci Boy Niang, parce que ba jusqu'à présent bu ma ci waxee promoteur mën na maa mere. Mais daal li ma gis, Boy Niang ak Reug Reug, Ada Fass Siteu, Modou Lo Sa Thiès, Modou Lo Tapha Tine. Ëllëgu Balla Gaye nag, c'est à Balla Gaye de voir est-ce que attan na ko, parce que dafa bari ay supporters, dafa am ñoo xam ne bu daanoo du nu reer, du nu nelaw. Loolu tamit boo dee bëri ba toll de fin de carrière da nga koy xam. Te Balla du mbër mu fiy toog ñu koy nappaaje, déedéet. Bu mënee bëre na xool boppam, bu mënee bëre na bëre, bu mënul bëre na jël kii tuus tey mu jiital muy Sa Thiès. Démb am na rakkam bi ñëw ci stade bi bëre fi daan. Man kii laa ko tudd. Noo ko tuddee? Prolongement lees xaw ma, lees plus xaw ma, lees plus laa ko tuddee.
Lees plus.
Lees plus laa ko tuddee. Man daal loolu laa ci xam, di ñaanal ñëpp et puis di féliciter ak encourager Albourakh, parce que lii yomb la, lii yomb la. Démb organisé, tey organisé, yombul. Vraiment ay jàmbaar lañu. Et puis état bi nanu leen jàppale, nanu jàppale les promoteurs. Lii ku koy def ci am réew, réew moo koy def, état ba da lay jàppale, parce que lii yomb la. Dimanche bu jot 15 000 personnes ñëw fii te dara ñi koy def ay commerçant la noo ay nangam nangam, nan leen jàppale pour làmb gën a dem ci
Père Bécaye, doguma la sax, naka nga jàngatee discours Khoureychi Thiam?
Non, man waxu Khoureychi ci wàllu li mu wax, man li ma ci gis mooy ñoom dinañ jóg pour jàpp ci làmb. Man loolu laa gis. Bu dee ñoom Khoureychi moo ñëw ba fii ci làmb, ñëw ñu parrainé ko combat, mu ñëw toog wax fi wax yu rafet. Loolu Khoureychi wax na ko, ñëpp wax. État la nu soxla, nanu ñëw ñu jàppale
Le 3 francs Eumeu Sène.
La ilaha illallah encore, la ilaha illallah encore.